Yoo xam ne bu ma limee damay jub. Noo gisee tey fa Yewwi newoon ak leader yi ko yi ca nekk, ak la mu def ci local yi ak fi mu nar a jëm? Ban jàngat nga ci am?
Non. Waaw, del wax Seydina Ousmane Noreyni. Waaw, del dolli Seydina Ousmane Noreyni.
Seydina Ousmane Noreyni.
Noreyni, waaw.
Kon Ousmane Sonko, maanaam Mouhamed Ngoti Thiam nee na naa koy woowee Seydina Ousmane Noreyni.
Seydina Ousmane Noreyni. Voilà.
Waaw, Noreyni mooy ñaari leer.
Mooy ñaari leer yi.
Waaw, leer yooyu loo ci jublu?
Waaw, li ma jublu mooy day ko sell.
Macha Allah.
Day ko jub, day ko am xam-xam, day ko maandu, day ko am yar ak teggin.
Ousmane Sonko.
Ko am fayda teg ci.
Ousmane Sonko.
Waaw, del wax Seydina Ousmane.
Kon Seydina Ousmane Ousmane Kon Baal ma jëlaat ko.
Sonko. Sonko. Noreyni.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Noreyni.
Noreyni, borom ñaari leer yi.
Borom ñaari leer yi.
Loo wax ci moom?
Yewwi Askan bi war nañ ko gërëm. Yewwi Askan bi war nañu gërëm Ousmane Sonko. Même commune Grand Dakar sax, su fa Ousmane Sonko demoon da koy ñàkk, mais malheureusement xat gi mu xatu moo tax demul foofu, àggul foofu. Mais fi mu dem ñëpp gis nga moom ñëpp a ko maanaam Yewwi Askan bi moom amee nañu ko njukkal, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay bi mu taxaw ku wotee rek pratiquement li ci ëpp boobu Ousmane Sonko tax nga wote. Su jiitu doon sax benn yaawu jàll sax day gañe. Kon Ousmane loolu cëram la.
Lu sabab loolu? Lan mooy secret gi làqu ci jëmmi Ousmane Sonko ba lu mu dugg mbooloo topp ko ci mu barkeel askan wi ànd ceeg moom?
Bon, Ousmane Naa la dolli sax na.
Maanaam ñenn ñi la ñuy wax, ndax dinañ ci ñëw, ndax bari na lu ñuy teg ci ndoddam ak lu ñu koy waxal, xëy na di nga ma wax yow loo ci xalaat.
Xam nga Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafay wax ni nit wërsëg la, ndax ku mën a woote laaj téeméer téeméer ñu jox la presque 200 millions, kooku nit wërsëg la. Ki laaj téeméer téeméer jox la 200 quelques millions, soo tàllee Yàlla loxo, Yàlla may la. Te nit Ousmane nit wërsëg la. Te dinaa la wax benn affaire: chaque jour ma jaar buntu këram. Mermoz ba léegi laa fa jógee. Y a sept rues boo jógee ci tali bi. Bi tali BRT bi, di dem ci rond point bi, di nga romb six rues pour ak rond point ba. Mbedd bi Ousmane Sonko dëkk, mbedd moom moo gën a naat ci mbedd yi. Na nga ko vérifier li ma wax nii. Mbedd mu naat la, mu ëppi garab, mu gën a naat.
Maanaam mboolem mbedd yi nekk foofu ci cité ba.
Ci cité, six rues yëpp.
Mbedd Ousmane Sonko.
Mbedd bi Ousmane Sonko dëkk noonu mooy mbedd mi gën a naat, ba ëppi garab, ba gën a féex.
Loolu lu muy firndeel?
Nit wërsëg la. Sénégal nit wërsëg la ñu bëgg, te moom nit wërsëg la. Te wërsëgam boobu moo yóbbaale ñu bare. Man mi sax moo ma yóbbaale. Tey su demee àdduna bi di ma déglu, diaspora bi di ma déglu.
Ci naka?
Fu ma dem ci tourné ci mbedd yi, ci xew yi, levée corps yi, dañ may tàllal loxo, sëriñ si di ma ñaanal guddi, di ma ñaanal bëccëg. Même ñi ñaanal Ousmane Sonko ñëpp. Au passage maa ngi gërëm waa Tivaouane, ku ñuy wax Alaaji Malick Diop, Maodo raw na leen, maa ngi koy gërëm di ko sant. Nee na ñaan gi ma ñaan Ousmane Sonko seen xadara di ko ñaan sëñ Babacar Sy, nee na ñaan googu lañ may ñaanal. Kon maa ngi gërëm sëriñ si ak nit Yàlla yi di ñoo may ñaanal bu baax.
Kon yaa ngi gërëm Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Mu sell Borom ñaari leer yi, maa ngi koy gërëm baax.
borom ñaari leer. Lan mooy sa rapport ak moom?
Ma
Ndax léeg-léeg nit wax ñu jàpp ni dala neexal, wala ñu jàpp ni da nga gisee ak moom, wala ñu jàpp ne am na foo jaar ak moom.
Loolu sax ça fait l'occasion ma leeral ko. Ay jamono am na kilifa diine bu baax ak ñeneen ñi ma kaa ñu yóbbu la kër Ousmane Sonko ngeen toog waxtaan. Man leen déedéet, dew ma, ndax su ma demee day mel na que daf ma ngemb di ma jox moyen may de campagne di ko xeex. Déedéet, ba léegi maa moom toogu maa Ousmane Sonko, te su ma bëggoon toog Ousmane suba su ma toog ak moom. Mais toogu ma ak moom, mais nag xëy na bis danañ toog ma ak moom, mais du jamono bi ñu toll nii, ndax dafa am logique ma nekk nii te bëgguma lu ma gàllankoor bala ñaan nit Ousmane Sonko ngemb ak tel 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 amul. Ousmane Sonko mas ñu gisante, Yàlla xam na ko, mas ñu nuyoo, mas ñu gisante. Këram benn laa fa romb, ndax ki ma àndal moo ma dimbali ma nga jaar fa, ma ralentir fa, continuer sama yoon.
Ngir dafa bëggoon xam këram rek.
Gënoon xam këram rek, mais wallahi mosuma dugg këram. Te bu doon loolu du ma jaar sax benn këram.
Balaa ñoo tëj ci Ousmane Sonko, du ñàkk expérience bi nga am tey muy ndaw mu gàddu yaakaaru li ëpp ay ndaw maanaam ci askan wi ngir lii nekk sunu kanam, du ñàkk am na ay recommandation wala conseil yoo ko mën a jox tey, lan lay doon booba?
Ousmane de conseil mi ko jox moom xanaa.
Ndax coow topp na ko.
Waaw, mais
Rawatina jamono yi ñu génn, problème yeeg ba am na ñoo xam ne ba tey bàyyiñu ko, ndax yëg nga fan yi maître El Hadj Diouf génnaat na gannaaw bi Ousmane amee ndam ca Ziguinchor, Barthélemy am ndam ca Ndakaaru, te newoon na loolu du ma sa am, waaye Yàlla dogal lu wuteeg moom la mu waxoon. Yow tey lan ngay wax ñooñee gàddu seeni micro wala seeni xalaat wala seeni xalima di ko jëmale ci Ousmane Sonko?
Olof neen ku boot bukki xaj baw la, mais El Hadj Diouf moom maa la ko ñaan gi Yàlla yonte bi, kooku moom nañ ko teg àll, nañ ko teg de côté.
Déet, dafa yëkkati ay kàddu wax.
Non, wallaay wallaay, non non, man est-ce que ni ma gisee nii sëñ ma wax la benn affaire. Dama am benn référence muy sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma.
Radiyallahu anhu.
Dafa amoon, dafa nekkoon nit ku diñ, nit ku wóolu, gëm boppam, nit ku maandu, nit ku sell, nit ku doy la lul Yàlla. Mu référence boobu moo ma rey. Moo tax aw ma, moo tax du ma tàllal loxo, du ma fen, du ma wor, ñaanuma kenn, lebu ma kenn.
Dëgg na fu ma jotee ndax Yàlla dina dëgg na dinaa ci nekk nag ba xam lan la dëgg di wàññi, su boobaa ma wàññi ko. Mais tant que dëgg mooy maa ngi xam dëgg li muy jëriñ, dama bàyyi dëgg. Ousmane nag dafa wane Sénégalais yi li nga xamante ni moo tax Sénégal ànd ñu moom. Du dafa rafet ñu ànd ak moom, du dafa ñaaw moo tax ñu ànd ak moom, dafa non, dafa prouvé, dafa liggéey, nekk ci fi nga xamante ni alal rek la. Ngir ni moom patriote la. Ngir ni Sénégalais nit ku maanu ku sell la. Bàyyi alal ji yëpp, benn kër la Ousmane Sonko am, amul ñaar amul ñett. Dem naa gis naa kër ga, benn kër la am. Muy quelqu'un bi nga xamante ni modèle la ci jeunesse sénégalais yi. Jeunesse yëpp dañ ko roy parce que dañoo ñàkkoon Mamadou Dia à l'époque. Ku ne xam ne Mamadou Dia quelqu'un
Waaw, parce que man bu ma ci sama compréhension dafa am lu ñuy gis ci Ousmane Sonko, mu mel ni loolu démb la woon ca Mamadou Dia. Mu mel ni la ñoom Mamadou Dia, la ñoom Cheikh Anta Diop. Boo demee ci yenn réew Afrique yi muy ay ñoom Kwame Nkrumah, réussir ñu ko. Mel na ni moom la Ousmane Sonko maanaam bëgg a réaliser ci Sénégal. Ndax da nga gis ci moom mu nekk héritier nit ñooñu ma tudd ngir soppi xar kanamu Sénégal, ndax am nga ci yaakaar?
Des na ak ku ñëw Paul Kagame.
Paul Kagame.
Ousmane Sonko ak Paul Kagame ñoo yem. Te Rwanda maa ngi seetaan benn documentaire démb rek. Te Rwanda y a 1 million mort. Dem na ba dëkk bi sax xet nit moo doon xëñ ci dëkk bi. Mu ñëw jël réew mi tekk ci yoon. Ba pare mbokkam bi ko gën a jege moo détourné, mu arrêté ko tëj ko ci kaso bi.
Paul Kagame.
Paul Kagame.
Mbokkam détourné.
Mu teg ci kaso bi.
Parce que fan yi dégg naa Birame Souleye, nga baal ma, nekk administrateur Pastef bi mu faloo maire fële na la ca Thiès, nee na bu sama benn mbokk ñëw gis ma di sàkku ci man ndimbal ngir ma jàppale ko. Dafa am loo bëgg a wax ci wàllu woowu wala?
Birame Souleye sama rakk la, ñoo dëkk Thiès, presque ñeenti kër dox sama diggante ak moom.
Kon acca.
Xam naa ko baax, sama sëriñ la d'une part, waaye nangul ne nangul sëriñ bi, mais sama sëriñ la. Mais Birame Souleye yi wax ni dama la Pastef, ñi encadré Pastef ñëpp ay modèle lañu, ay borom xam-xam lañu, ñu jàng lañu, ñu màndu lañu. Birame Souleye këram, yaay moom ma ko wax, nee na Birame Souleye bi mu eggale këram yàggul, këram bi mu dëkk nii bi mu eggale yàggul, benn kër la am. Nee na kilifa gu nekk jox woo na ma ni ma Birame Souleye yaa ko jub, ma ne ko waaw, mënu ma ko jub la, neex lañ ko tel tel tel, nangul ko.
Kon li askan wi di teg ci ndodd ñenn ci waa Pastef ne la ñuy woote am maa nekkul moom la ñuy jëfee, yow tu dis le contraire.
Waaye waxuñu dëgg, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Nit ñi gëmuñu nelawuñu.
Parce que ñu bëri dañ naan ba Mohamed Goti Thiam, Ousmane Sonko, Birame Souleye ay homme politique la, ñoom ñëpp benn lañ. Kon yow gëm nga ni tey ndawu Pastef yi la ñuy woote mën nañ ci am yaakaar lu wuteeg li askan wi di xalaat? Parce que Sénégal moom boo nee politicien nga xam naa dinañ ci ñëw, lan moo waral léegi mbubb politique maanaam foo ko solee rek nit ñi seen xel day tey.
Bu ñëpp yemee am ñu génn seen cër, mais Yàlla yemalul nit ñi. Te dafa wax naa ne yàgg naa ko wax, nit ñi dégluwuñu. Dafa am révolution politique bi war bi am, maanaam ñi fi nekkoon démb, les anciens, ñu mel ne ay Decroix ak ay mu ñooñ mu ñooñ ñëpp, c'est-à-dire dañu war a dem, il est temps.
Idrissa Seck.
Ñoom Idrissa ñëpp war a dem. Te fir te loolu ma doon wax, sant na ci Yàlla parce que loolu la ñu woon. Tey ñi fi nekk maire tey sumay rakkaat lañu. Tey ñoo nekk maire.
Parce que ay ndaw bi yoon moom révolution gi ñu gis mooy ay ndaw yu wuteeg li ñu fi miinoon, maire 20 ans, 30 ans, 15 ans, te askan wi gisuñu lanu bëgg mbaa yaakaar gënoo amoon, maanaam Yàlla dogal na ña fi ne woon defal ñu leen ko. Kon yow am nga yaakaar ci ndaw ñii ñu fal?
Dama la ñi fi nekk dañu war a dem. Malheureusement jeunesse bi comprendre nañu li xew, mais les anciens politiciens comprendre nañu li xew parce que jeunesse bi dañoo taxaw. Il est temps ñoom, maa ngi lancé appel ndaw ñi, nañ jël seen responsabilité, xam ne destin réew mi ngi seen loxo, destin Sénégal mi ngi seen loxo. Nañu taxaw taxaw tem, xam ni Ousmane Sonko mi fi nekk nii, bés bu leen rawee, bés bu ñu ko ñàkkee Sénégal moom bay boo man de bés bu Ousmane Sonko bu ñu ñàkkee Ousmane Sonko wala ñu sa seetaan ba ñu sàkkal ko pexe. Ñëpp seetaan loolu ba ñu sàkkal ko pexe, ndax gars yi la ñuy jëm, gars yi seen pexe ba léegi bàyyeeguñu ko.
Ah bon, dañu bëgg dañuy kon.
Gars yi dama la seen pexe ba ñu laloon ci Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi ci. Te it lépp lu ma ci xam dinaa ko dénoncé. Ousmane moom, dama bëgg nañ ko bàyyi tout tranquillement mu liggéey liggéeyam. Démocratie la ñu wax, ku ne am na sañ-sañu sàmm sa ndënd, dem élection, ku ne sañ na ko. Waaye nag damay dem, Massamba du dem, loolu moom mënut a nekk ci réew mi, loolu dafa jeex. Te ndaw ñi man de wax dëgg Yàlla, Yàlla ma tiim. Ousmane Sonko xëy na bokkuñu parti, mën na am na ëllëg ñu ànd, on sait jamais, ndax politique du ëmb mais day xëy wasin.
Waaw, mel na ni bëri na vision gu ne ci yow goo xam ne fekk si na ci moom.
Non.
Yéene gi mu am pour
Non, 2024 kay Macky Sall bu fekkee indi la ma candidat, ndax moom Macky moom du dem.
Mais bu dee indi Non, du dem.
Non, 2024 Macky. Ne woon na moom ñaari mandat.
Non, loolu la décidé. Non, loolu la décidé te loolu lay def.
Non, Macky maanaam 2024 day def, ne woon na ñaari mandat lay def.
Sëñ bi.
Waaw.
Man mënuma ànd ak Macky Sall, mënuma d'accord ak Macky Sall. Sëriñ bi Gaynde Fatma nee na waxi sëñ Abdou Lahad nee na nit waxi démbam su wuteeg jëfi teyam bàyyil du àndandoo, mais sa waxi démb day méngoo sa waxi tey. Mais Macky Sall waxi démb waxi tey ànduñu, te loolu leer nañ. Man kay li ma lay wax nii du midi ou 13 heures, leer na nañ. Waxi Macky Sall man du ma ci dóor sama.